Mooy jotaay bi ñu daal di dooree nag actualité bi ak combat bi doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Avant combat, coow li bëri woon na loolu, combat bi dina am, du am, mais nag heureusement ba ñu sauver li nga xam ne rek moom mooy bii bés, ndax affiche la, affiche bu mag a mag. Ñu nemmeeku daal démb par surprise nag la doon ci ñenn ñu ëpp ci Sénégalais, parce que favori bi ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye lañ ko joxoon. Siteu daal di am ndam, ndam lu set wi ci nag ci kaw ki nga xam ne moom mooy Lion de Guédiawaye.
Waaw, ñu ngi félicité Siteu bu baax a baax. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax, moom ak waa écurie ak ñi mu àndal ñëpp. Di surtout di félicité waale Ada Fass.
Ada waay.
Ki nga xam ne moom moo bëree samedi bi. Waaw, di encouragé Liss ak Balla. Waaw, làmb ji day wax dëgg fa Yàlla, ñu bari am nañu surprise. Ñu bari am nañu surprise ndax voilà, dañuy yaakaaroon ci Balla ne am na lu fa nekk, te fekk na dara nekkatu fa. Waaw, maanaam pas dara nekkatu fa sax, mais li ñu yaakaaroon ne mu ngi fa nekkatu fa. Moom aussi mu defoon fulla ci làmb jëpp ba ñëpp foogoon jàppoon ne voilà, bu ñëwee du ko bon, dina ci wane beneen taxawaay bu bokkul ak bi mu am. Làmb ji nag gaaw gi mu gaaw xëy na tax na ñu bari am ci déception. Voilà, ndax jàppoon nañ ne voilà, Balla dina mën a tenir comme ni Modou Lo teniree. Mais malheureusement, voilà, ñu ngi wax ay waxi blessure ak yooyu noonu. Bon, mbër yi moom bari na ci, ndax mbër yi moom dafa mel ni daal mbër buñ ci daan rek ñu ne non non, voilà, am na lu taxoon bëgg a wut ay voilà, ay mbir.
Supporter Balla nañ ma baal, mais moom tamit liñ koy dégg ci moom
Waaw, non, bari na, du moom kese, même Liss Ndiago maa ngi gis si kii moom ci boppam mu naan voilà, ki doon bëri du moom, genre yu mel noonu. Non non, lamb sport la. Sport bi victoire la, défaite ak match nul.
Effectivement.
C'est boo ñëwee mun nga bañ a nekk cuune, ndax fi ñu agsi nii cuune ak agsi wu fa. Entraîné nañ, ñëw nañ ba fi ñu war a kii, mais nag voilà, da ngay ñëw, da ngay dese sa adversaire mu gën la fort ci jour bi, mu gagné la.
Gagné la.
Mais pour man loolu mooy sport, mais mu nekkul la bu ñu la daanee rek da nga war a wuti alibi wala wuti kooku jiiñ, wut ko, des fois nga jiiñ ko entourage bi, des fois nga jiiñ ko sëriñ bi.
Des fois sax nga jiiñ ko arbitre bi.
Des fois nga jiiñ ko ku nekk, voilà. Te pour man sport moom, sport yëpp noonu la, victoire ak défaite la. Ak match nul. Bon, loolu la jàpp nañ nag. Déception bi ci am mooy jàpp comme li ma la wax, jàppoon nañ ne combat bi dina gën a dëgër noonu. Mais dañoo gis ne voilà, Siteu moo ñëw, moo bëree, moo dirigé. Bon, malgré benn instant Balla dirigé na, mais bi Siteu riposté, Balla dafa taxawaat. Voilà, jàpp ko, daan ko.
Siteu wane na beneen
sport la. Lamb la, te lamb nag voilà noonu la. Xam nga Balla ñëw na fii daan fi Tyson, daan fi Yékini, muy neex. Voilà, Balla boobu tey voilà mu ngi jege retraite. Mu ngi jege retraite malgré lamb dafa metti, dafa soxla benn constance ci entraînement yi, ci hygiène bi. Xam nga compétiteur de haut niveau mënul bokk comme man ak yow ni ñuy dundee. Mën nañu xëy di lekk suñuy mburu, di lekk suñuy ceeb. Alors que kuy compétir ci yenn niveau yi, loolu mënuloo ko permettre sa bopp. Voilà, te boo xoolee xëñ na mbër yu ci bari da nga koy gis ci seen carrière. Man daal ñi ma jàpp daal, gis naa ci ñoo xam ne voilà, malgré tout, voilà, ñu ngi maintenir, ndax ñoom ñi ñëpp Eumeu Sène moo leen mag. Ñoom ñi ñëpp Eumeu Sène moo leen mag. Man Eumeu Sène seetaan naa ko fii stade Iba Mar. Boobu xam nga boobu ñoom Balla ñii daanaka bëriwuñu sax. Mais tey ji bu ñu taxawee, Eumeu moo leen gën a féete ndaw. Loolu nag c'est vrai que voilà, liggéey boo xam ne la, liggéey bu bari la. Bu dul moom, Modou Lo, Modou Lo aussi boo xoolee mi ngi maintenir forme am. Voilà, mais dafa am ñoo xam ne ñoom Modou Lo ñoo leen mag, mais ñoom ñoo gën a jeexal, ñoo njëkk a jeexal ñoom Modou Lo, muy ñoom Guy gi.
Waaw, Guy gi.
Yeneen boy, voilà. Boo opté pour def sport de haut niveau, dafa am benn hygiène de vie boo war a am. Mënuloo dem, mënuloo dund comme ñeneen ñi ni ñuy dundee. Soo dundee comme ñeneen ñi ni ñuy dundee rek, da ngay mel comme ñeneen ñi. Voilà, mais Balla quand même il a fait son temps. Voilà, tey moom def na prouesse yoo xam ne sax ay ñoom Tyson defuñu ko. Tyson, c'est vrai que ñëw na daan mag ñi fi fekkoon ñëpp, mais moromam yi daanaka daanu ci kenn, muy Bombardier, muy Yékini, ñooñu mu ko toll dañ ko daane. Mais Balla ñëw na daan ay moromam, daan ñu ko féete, daan ñu fi fekkoon comme champion. Tey ji bu ñu demee ba xale yi di ko daan, voilà, loolu mooy sport, mi ngi jëm mag. Et que man je pense que ne voilà, war na mën a xalaat na fi mu toll nii, voilà, nu muy def ba tekki ngembam, voilà, jàll ci yeneen beneen vie, ndax àdduna noonu la. Parce que làmb ji dafa laaj doole.
Voilà.
Boo amul doole moom, wax dëgg fa Yàlla,
boo amul doole moom, booy dañ lay noggatu.
Voilà, te comme Boy Niang daan na ko, Siteu ñëw daan ko, xale yi ñu ngi koy daan, bon, peut-être dina jëlaat beneen combat, on sait pas. Mais jàpp naa ne voilà, te am na fi carrière bu exceptionnelle. Jàpp naa ne daal war na toog mu xalaataat nag, voilà, naka lay
Parce que am nañu naan na dem retraite, noppalu ji.
Waaw, moom mooy xool, moom mooy xool, moom mooy xool. En tout cas pour man ñi koy wax ne na dem retraite, na dem noppalu ji, pour man ñooñu mooy ñi nga xam ne voilà, xëy na bëgguñu yéen yu mel ni di continuer. Waaw, bëgguñu yu mel ni di continuer, ndax tey ji bu nekkoon physique bi daf fee nekk, wax dëgg fa Yàlla, Gis nañu bii dem na entraîner, bon, y a une campagne de com. Vidéo yi Balla di entraîner, di yëkkati ay kii, voilà. Mais yooyu noonu, xam nga tey mën nga ko def ni tey pour won ko nit ñi, mais jour bi boo leen taxawee yow mbër mi, loolu liggéeyoon dina feeñ.
Parce que Siteu yëkkati boobu mu ko yëkkati.
Non, am na kenn ko mës a def ci kenn ko mës a am ci Balla. C'est ko yëkkati ba Waaw, mais xam nga mbër yëkkati na la sax te nekkul ne moo la mën.
ba laal foofu rek la ko njëkk a peese.
Mais après, ce qui en suit, c'est-à-dire que Balla bi mu defee contact ak Siteu, voilà, ci fraction de kii bi ci la ko daanee. Alors que même prise bi, booy xool combat Siteu ak Lac de Guiers, même prise bi Siteu def na ko Lac de Guiers, mais mënu ko daan. Ndengeñ na ko, téye ko, teq ko, mais.
Kon doole foofu, doole fa feeñ.
Làmb doole la.
Waaw, doole fa feeñ.
Li maam góor gi Njaay doon wax mooy dëgg. Nee na xel mi mu daan bëree mu ngi ci moom. Maam góor gi, yàlla na ko yàlla yërëm.
Yàlla na ko
ko njëkk ñaan, yàlla ko yàlla yërëm. Nee na ba danaan wax naan xel mi mu daan bëree mu ngi ci moom.
Waaw, mbër. Dëgg la.
Sëriñ yi ko doon ñaanal ñu ngi fi, waaye kattan gi mu amoon moo fi nekkatul. Te kon mbër doole, mbër doole. Boo demee ba amuloo doole, te boo yi ma gis ni ñuy yëg nii ay Ada Fass, ay Mor Kankan. Mor Kankan moom bu jàpp moom sax moom fan sam laa moom Mor Kankan moom.
Moo daanoon Tafa
ak a mën a fecc Mor Kankan, ñoom Tafa Mbër ak ñeneen ñi ma gis ni bari nañu.
Ay ñoom aadam.
Non, ay kii mbër mi fecc fecc yu bizarre rek, xam naan doole.
Njaga doole.
Njaga doole ak voilà.
Mbëru
C'est que xale yi ñëw, xale yi am nañ doole.
Ak kii Diop de.
Non, bari nañu Diop de, voilà, bari nañu, am nañu doole.
Moom.
Am nañu doole. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne sa doole mi ngi wàññeeku ci làmb, mieux vaut nga dem nga nekk ci ginnaaw, nga coacher xale yi. Balla na dem mu toog, am na rakk ju ko mën a taxawal.
Waaw, démb wane Na.
Sa Thiès voilà. Na bàyyi Sa Thiès ñëw nekk star bi, voilà, mu dem.
Dafa am loo xam ne dama koo seetlu, mooy que benn instant Balla dafa pousse bàyyi Sa Thiès muy continuer di bàkku.
Waaw, Balla démb dafa andiwul dara. Xam nga man, wax dëgg fa yàlla, man làmb ji ma koy seetaan dafa am ñaari fee yoo xam ne moo tax man ma xam ne Balla mi andiwul dara tey.
Image la boo
Dama gis laata arbitre di siffler, ñu génnee Aziz Ndiaye. Aziz était tellement inquiet, boo xool da nga doon gis inquiétude bi nekk ci visage bi. Dama ne tiens, Aziz mi tey il n'est pas confiant de. Après ma kii beneen bi mooy j'ai observé Balla benn instant am na toog ci chaise bi, il mel ni dafa mel ni xamul woon sax fi mu toog lan la. Voilà, léegi yu am mbër des fois xam ñun wax dëgg fa yàlla yàgg nañoo dem ci làmb. Bécaye maa ngi koy nuyu, ñoo doon ànd làmb tout le temps. Di nga dem ba da ngay am yenn notion yi ci làmb. Moo tax souvent boo gisee mbër yi ñu ñëw rek, boo leen observé di nga xam lii ak lii ak lii. Beneen bi aussi bi mu simmee ko, voilà, tu xam nga, voilà, mag la quoi, mag la. Loolu nag mbiru yàlla la, du dara. Yàlla moom maywul lépp mu éternel. Da ngay am lii, voilà, ëllëg mu koy mu deñ. Mais jàpp naa ne champion la bu mag moom Balla, et que def na fii ci làmb daanaka lu ñu bari deful.
Dëgg la.
Voilà, tey ji démérité wul dara, mais quand même àdduna moo demee noonu. Na bàyyi Sa Thiès mu ñëw porte Géejawaay, moom mu dem nekk seen ginnaaw, mu nekk seen mag. Ndax bu bëggee forcer et que lii nii ak fi ma gis muy jëm, xale yi ñëw si dañoo bari doole, te ku ci ñëw mun nga, voilà, mun nga ko def escalier pour jàll ñëw ci.
Booy nan ko bul bàyyeegum ndax Franc mi ngi ñëw.
Franc na bàyyi ba génn ci Eumeu Sène. Gis nga ndeyaa.
Non, booy ñoo ko doon wax.
Eumeu Sène Bokkul ak benn mbër fii.
Ah.
Dama koy wax nit ñi xam ko. Eumeu Sène amul benn mbër boo koy tëkkaleel ci arène bi.
Mais Franc daa mel combat bi kiiwu ko de, ndax maa ngi koy gis.
Waaw, ba tey xam nga làmb la. Franc xale la, am na doole. Franc xale la, am na doole, mais quand même Eumeu Sène bokkul ak benn mbër ci làmb ji.
de.
Moom il faut nit ñi xam ko. Bu fekkee xel mi mën a bëre bi mu ngi fi. Bu fekkee doole bi mu ngi fi. Ndax Eumeu Sène Sa Thiès bi ku ko seetaan ak Sa Thiès nu mu toll, macha Allah, physiquement, nga xool Eumeu Sène daan ko ci doole. Kon Eumeu Sène am na doole. Kon mbër bu ndaw bu ñu ko fi jox nga yaakaar ne da ngay tëdd ne la di ko daan, yaa ngi caaxaan de.
Ah voilà, 3 août mooy seen combat boobu li.
Yàlla nañ ko fekkee.
Yàlla nañ ko fekkee ci jàmm ak salaam. Mais nag Modou, leen li nga xam ni muy mbirum Pathé Baldé, mooy Ama Baldé ak li nga xam ne moom mooy homme de tenue bi, tu te rappelles, Amadou?
Waaw.
Ama
Baal ma.
Ama Baldé ak homme de tenue bi mooy ki ñëwoon pour jël si jarbaatam, ba altercation am ci. Tu te rappelles, voilà.
Waaw, je me rappelle.
Léegi Pathé Baldé dafa ñibbisi.
Ñëw na.
Ginnaaw ba mu ñibbisee nag, am na ay fan waxuñu ko dara.
Jàppuñu ko dara.
Jàppuñu ko, defuñu ko dara. Mais démb lañ ko jàpp ci buntu Arène nationale.
Arène.
Voilà, kon mooy wane que ne fin de cavale pour moom Pathé Baldé. Ama Baldé nag amaana moom la ñu gisagul.
Dafa voyagé
Voilà, moom ba léegi dikkagul. Kon moom jamono ci daal nañ koy def garde à vue. Ndiki démb bañ ko jàppee sa lañ ko garde à vue. Kon démb foofu la daal di fanaan. Loolu tamit moo dugalaale ko rek ci li nga xam moom mooy mbirum sport bi ñu jàll.